Bismil ilaahi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 10 fan ci Dul Qiyada, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 fan ci weeru avril ci atum 2026. 10 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub talaata bi, li ñu ciy teete rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi te jubal ma. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak gindiku akum njub. Allahuma hdini wa saddidni. Allahuma inni asaluka alhuda wassidaad. Allahuma hdini wa saddidni. Allahuma inni asaluka alhuda wassidaad. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne ba ñu jàllee dex ga, moom Taaloota ak ña gëm te ànd ak moom, ñu ne amunu tey kàttan gu nu xeexeek Jaaloota ak i xarekatam. Ña gëm ne danañu dajeek seen Boroom wax ne bariwaana mbooloo mu néew not mbooloo mu bari, te it Yàlla ànd naag way muñ ña. Suratul Baqara, aaya 249.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci nun koo xam ne du yërëm sunuy ndaw te xamul àqi sunuy mag. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa minna man lam yarxam saxirana wa yacrif xaqa kabirana. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.